Xamante ni moom mooy chantage bi, donte comme ni ma ko waxee, autant déposé loon plainte contre X, mais bi cybersécurité bi ñu ko woowee dafa jógee fi nga xamante ni moom mooy Dubaï, daal di ñëw directement, donte liggéeyam moo ko yóbbuwoon foofu. Mais dafa ñëw uniquement parce que bëgg na également constituer wu ci partie civile en fait ci mbir mi.
Ah mais c'est normal, je pense que Mbathio Ndiaye foog mu setal deram aussi. Parce que sénégalais yu bëri gisoon nañ vidéo yi. Donc mu doonoon des vidéos yoo xam ne neexul kenn. Moom la woon wala du moom, jëfin gi nu mu ko defee ba baaxul, tàmmuñ di gis loolu suñu penc bi di Sénégal. Loolu moom la, moom Mbathio. Mais par rapport ak jël vidéo nit publier ko, je pense que tey moom Mbathio, elle a bien fait bàyyi yitteem yëpp, parce que nee na dafa nekkoon ci benn voyage professionnel à Dubaï. Parce que influenceurs yi moom, ñoom des fois ñoom dañuy liggéey ak ay marques yu mag. Mu jaral ko mu ñëw, neen sax dañ ko woo téléphone. Ko woo téléphone mu ñëw pour porter plainte contre ki nga xam ne moom lañ jàpp ne moom mooy Kocc Barma. Donc en dehors de ça, même tey su porter plainte Kocc Barma, moom vidéo yooyu noonu nan la def ba Kocc jot ko? Am na benn circuit boo xam ne peut-être Kocc foofu la jaar ba atteindre ki nga xam ne moom mooy Mbathio Ndiaye. Moom lu ma doon wax barki dee mu naan la ñoom seen biir yi, influenceurs yu si bëri ñoom bëggante wuñ. Seen xarit yi ak seen xarit yi, moo tax ma ne la seen biir seen xarit yi ñooy jël di leen jaay, di jox vidéo yi Kocc ak yu ni mel. Parce que Kocc dem na ba da doon jënd yenn vidéo yi. Di ko jënd ba nu ko jëndee, anam nu ko jëndee. Xaalis la lay jox, wala yow nga bëgg a yàq nit nga envoyé ko vidéo yi. Moo tax ñu ne tey bis bu ñu demee ba def topp, maanaam ñu xool affaire yi fan la jugee, Ousseynou. Ñu bëri dinañ daanu. Ñu bëri dinañ daanu ci ay autorités.
Réseau la quoi en fait.
Réseau la. Parce que benn nit rek mënul toog ku nekk këram yor ordinateur facilement rek mu am li nga xam ne moom mooy ay vidéo jàmbur. Te en dehors de ça, nee nañ plainte yi toll na ci ñaata plainte? 500 xaw ma plainte, xaw ma 5000.
5000 plaintes.
5000 plaintes. Imagine kon 5000 victimes, sans compter ñenn ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan.
Non, ëpp na ko kay, 5000 ëpp na ko.
Waaw, sans compter ñi nga xam ne tey ñàkk nañ seen bakkan.
parce que am na gars Ba ñu publier seen vidéo. Ça veut dire que ëpp na ko.
Sans compter ñi nga xam ne tey fay nañ xaalis, wala ñi nga xam ne tey mun nañ jàpp ne génn nañ àdduna, wala ñi nga xam ne tey seen xel dem na ba troublé wu, ñu ngi ci mbedd yi di taxawaalu, parce que Kocc dafa yàq ay vie. Kocc jëlul ay vidéo nit rek tas ko, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu mental. Peut-être soo ko defoon benn Ousseynou wala benn Matar, kooku dina am mental bu dëgër ne mu xam ne lii day wëy, maanaam mu bañ ko affecté. Mais am na ñoo xam ne tey suñ gisee seen photo wala seen vidéo obscène, rawatina nag ñi yar leen ci kër goo xam ne dañ am lu ñu leen yaree. Donc dina am lu leen métti. Donc Mbathio a bien fait. Après Mbathio aussi, ñi ngi xaar peut-être dina am yeneen influenceurs yoo xam ne Kocc menacé woon na leen, wala laaj na leen xaalis, ñooñu te également dem suivre porter plainte. Parce que am na ñoo xam ne également bëgguñu feeñ. Am na ñoo xam ne bëgguñu feeñ ci mbir yi. Kocc yàgg na lekk seen ci ñoom xaalis, mais bëgguñ tey génn taxaw di wax. Parce que d'ailleurs même tey maa ngi suivre ki nga xam ne moom moo nekk si wàllu association ñi nga xam ne ñu mooy les victimes de Kocc au niveau de Seneb. Mais soo déggee mu wax, ñoom dossiers yi ñu yor da lay wone ne dossiers yu si bëri enquêteurs yoruñ ko. Moo tax enquêteurs dañaa teg loxo rek. Waaye am na ay faits yoo xam ne si bëri ba léegi révélé guñ ko. Parce que
Mais raison pour laquelle juge d'instruction di ordonner à ce que voilà ñu jox ko information ci mbir mi. À peu près ñu xam lépp li nga xamante ni moom moo lié ak mbiri.
Mën nañ xam lépp, waaye dina jafe. Mën nañ xam lépp, waaye dina jafe, dina am lu des.
Ah bon?
Dina am loo xam ne duñ ko am. Nee naa la am na ñoo xam ne victime lañ, mais ba léegi ñoom tey amuñu fit sax génn jàkkaarloo média ñoom ay victime, parce que Sénégal dañ leen xam ci biir réew mi.
Waxuñu waay.
Parce que moom da doon liggéey ak ay jigéen. Nu muy liggéey ak yow, peut-être soo nekkee kilifa mooy dina fexe ba mettre la en rapport ak kenn koo xam ne kilifa la ci réew mi. Des fois nga ñëw mu woo la ci restaurant am, toog bureau am, fekk restaurant am na ay caméra, am na ay lépp. Xamoo après luy xew. Wala mu jox la ay caméra yoo xam ne da ngay sol verre yu ni mel. Parce que dafa am jigéen ñoo xam ne enquêteur dañ ko utiliser. Ñoom ñuy def genre escroquerie, di utiliser ay image jàmbur di ko jël, ñooñu dañuy am ay techniques yoo xam ne si la ñuy def ba am say image obscène. Mën nañ la bàyyi nga nekk ak jigéen di def lu la neex, alors que soxna si verre yi muy sol la, verre yooyu day am caméra.
Wala montre bi.
Après ñu récupérer vidéo te foog te fekk ñoom à distance la ñuy récupérer lépp. Moo tax ñu ne la gars yi, réew mi fii nii dafa am loo xam ne bis bu ko enquêteurs yi waxee, dina grave trop. Libération li muy génne mooy yenn yi rek, parce que enquêteurs yi ñu ne Enquêteurs yi da ngay nekk journaliste.
Nekk si kaw quoi. Parce que bon, dafa am lu muy touché aussi, voilà.
Enquêteur da ngay nekk journaliste. Ñu jox la information ne la lii ak lii bu mu génn, lii ak lee na génn.
Bu mu génn,
Parce que am loo xam ne danger public la.
Nee naa la am na ñoo xam ne tey bis bu ñu leen waxoon ne ñii si lañ bokk tey si biir réew mi, ñu nekkoon ay autorité, ay ministre Sénégal, nañ tëj seen gémmiñ def nii. Parce que yenn yi également aussi mun nañu wax ne en dehors de Mbathio, en dehors de ñeneen ñi, yenn yi yaa koy cherché. Parce que yaa ngi bàyyi soxna kër ga. Defaloo ko li nga ko war a defal. Wala doyu la nga génn si biti mu jaral nga nekk di ci xale yi.
Xale yu ndaw yi waaye.
Waaw, di yàqtaan ci xale yi.
Ba koo ci utiliser xale boobu noonu, ba koo ci utiliser xale boobu noonu.
Waaw.
Teg ko sa kaw.
Teg ko sa kaw.
Bu ko tegee sa kaw.
Nga te da lay wóor ne xale boobu noonu, xale boobu noonu ngay tax ba am sa vidéo, xale boobu noonu sa moromu doom la. Te li nga koy defal amaan doo ko defal sa doom. Di nga ko jox passeport bu baax. Tapal ko visa. Muy dem fu ko neex, sooy dem voyage Dubaï wala États-Unis.
Yóbbaale ko.
Na ko jiitu ma. Soo paree jaar hôtel def la neex, yooyu ma fi amoon. Moo tax milieu jet set bi da ngay gis ne ñoom ñu si bëri amuñu liggéey en fait. Man mënoo comprendre nit koo xam ne tey amul leen looy acti looy liggéey si réew mi.
Yow daal dem nga Dubaï am fa benn 10 jours ñëw indaale.
Yow téléphone bu cher nga am. Coquette daal lu lan lañuy wax, daal coquette yu cher nga am ko. Parce que débat bi aussi foog ñu xaw ko def ko comme Sénégalais ni ñu ko bëggee. Ñu wax la réalité jikkoy Sénégalais yi.
D'accord.
Parce que yow, sa seen kër ardoise la, baadoo la nga. N'empêche sa waajur bu góor ak bu jigéen ñi ngi góorgóorlu. Même sooy leen di togg ceebu ñebe sax wala mbaxal saalum di ngeen ko añee. Yow nga ne loolu doyu la. Parce que léegi dem nga ba gis nit ñi di copier nit ñi, wala gis nga lu xew ci série yi, moo tax ñu ne également dafa am influence boo xam ne xale yi dañ moom, loolu moo tax également ñuy dund yenn yi. Maanaam virtuel lañ, ci monde virtuel lañ nekk. Ci monde lañ nekk. Te yaa ngi gis bañ demee ba sénégalais yi ñenn ñi am Facebook, am Instagram, am yenn yi di ko utiliser de façon xamuñ ni ñu koy utiliser, si la yu bëri xew. Alors que yow ki la ko créé, ki la créé Facebook ak Instagram, moom su koy utiliser na fexe boobu chaque mois mu jëm see gagné benn 100 euros. Wala benn 500 euros.
D'accord, yow ngay.
Alors que après nga dem ba yow ba sa image mooy retrouvé wu Foofu noonu.
foofu.
Mais aussi munoo fàtte par rapport ak aussi yar si famille. Am ñoo xam ne yaruñu seen doom yi.
D'accord.
Am ñoo xam ne ngay bàyyi ñu bàyyi sa seen benn doom si benn chambre, jox ko téléphone, jox ko lépp, muy def lu ko neex, wala biir école également influence bi day commencer école. Am 7, am 15 ans, commencé farantu, commencé daw dem géej, saa nga dem seeti góor si néeg. Maanaam moo tax ma ne parents yi dañ ci am part de responsabilité.
Lu baax waay.
Waaw, parents yi dañ ci am part de responsabilité bu jéggi dayu. Jéggi dayoo. Moo tax ñu ne réew mi nañ ko xoolaat, ñu defaraat ko. Problème société la. Problème mu nit nite la aussi. Parce que man mënu ma comprendre ngay def lenn. Nga deew mu lay jaral. Yow am nga dem kilifa. Nga dem seeti xale bu ndaw. Mu lay jaral xool boo xam yow fi ngay dugg am na sécurité. Soo demee ba mënul ñàkk, nga takk ko.
Nga takk ko.
Loolu la lislaam wax. Soo ko mënul takk nag, xoolal ba fa ngay dem mu wóor. Léegi loolu lépp loo fa def yow sa borom la ak ku jigéen ki. Mais am na yoo xam ne warul génn.
Warul génn.
Mais la faute à qui? La faute également à Kocc moom mi nga xam ne da ko doon rentabiliser pour am si xaalis. Kooku moo tax ma ne la kooku nañ ko tànc tànc yu métti. C'est-à-dire en tant que sénégalais waruñ sax di xaar ñu naan kii mooy Kocc photom, kii mooy kii Kocc, kii mooy Kocc.
Waaye justement fu photo jàmbur yi ñuy taf.
Non, loolu dañ ay.
Ba waa ji di def benn vidéo ci TikTok bi di démentir en fait. Le gars am def na.
Tooñ.
Ni bàyyi leen sama vidéo bi ngeen di.
Moo lay wan ne Sénégal gars yi dañuy dégg til rek la rajax. Yow nee nañ kii mooy Kocc rek nga gaaw rek jël photo bi dugal. Dugal Facebook, dugal Twitter. Alors que vérifié woo te waa ji mun na la porter plainte. Waa ji kooku dana ndawal otom. Ba pare la def vidéo pour leeral. Xam nga loolu image nit pour nga.
Heureusement sax dafa teel a leeral.
Heureusement ba dafa teel a leeral. Moom nee na bu siyaasi toog na ay seen waa kër di ko woo kon yaay Kocc, ñeneen ñi di ko menacé, alors que moom comprendre en fait. Si la gën def vidéo comprendre moo tax ñu ne foofu gars yi dañuy teey bu baax. Ñun tamit ñun journalistes yi am nañ ci responsabilité. Parce que ñun même suñ groupe journalistes yu mag yi sax gis nga ne gars yi dugal nañ ci vidéo photo waa ji naan koon kii mooy Kocc di affirmer, alors que yow nga ne yow journaliste nga. Kon yow yaa ngi lëndëmal sénégalais. Parce que yaa ngi topp yow li sénégalais di def.
D'accord.
Si loolu ngay topp.
D'accord.
Waaw, yow sax est-ce que partage boo photo yow?
Soo ko wax loolu mënu bi ma la xoolee xoolaat la, xam naa si nga jëm. Fa laa ko jëlee, partagé naa ko léegi, wax ma fa laa ko jëlee.
Sutura.
Nañ suturaante rek, ku nekk na suturaan moromam rek. Moo tax sérieux mais Bamba.